Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy doore rek ak opération de sécurisation bi nga xamante ni police mu ngi ko doon amal ci week-end bi, guddib samedi 19 jàpp dimanche 20 fan ci weeru juillet atum 2025, diggante 21 heures jàpp 6 heures du matin. Police nag itam nag daal ne itam interpellé gën nga gàttret 212 yu nga xamante ni nag loolu ka jiite woon sax la nga xamante ni nag moo di liggéey bi, moom moo di commissaire divisionnaire di Mamadou Tendeng, di chef de la sécurité régionale bu sécurité publique. Opération boobu da itam daal liñ ci gën a jàng rek moo daal itam nag 265 ci ay policiers yu nga xamante ni daal nag déployé nañ leen, 45 oto ci ay auto police yoo xamante ni daal lépp nag mu ngi woon sur le terrain ngir nag gën a itam nag ñoŋal la nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Bilan bi nag moom moo di daal 212 ci ay itam nag interpellation, ci seeni biir daal itam nag 100 nit yu nga xamante ni nag ñooñu ñëpp daal mbirum vérification carte nationale d'identité nag lañ leen doon toppee. 26 yu nga xamante ni daal nag ñooñu ñëpp nag seen xel dafa xaw a téye ci ñoom nag moo war a daal police daal leen di itam nag jàpp ngir nécessité d'enquête ak itam sax nag mbirum trouble à l'ordre public, itam sax itam nag yeneen fànn yu nga xamante ni daal loolu lépp daal nekk na rek lu ko tax a jóg moo di daal ngir gën a sécuriser dëkk bi, ndax nag yenn saa daal lu mel ni ay agression ak itam sax yenn defkatu ñaawteef yu nga xamante ni nag yenn saa ay guddi gi la ñuy dox nag, loolu lépp daal ngir police nag mën ci itam nag fànqal sénégalais ci ñaawteef yooyu nag moo waral daal ñu déployer liggéey boobu yëpp nag ngir teg loxo yenn ki ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Mbokk yi, itam saa ba dara ci itam nag mbirum opération la ñuy wax itam daal wax nag la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee nekk diwaanu Tivaouane Peulh guddi àjjuma yema woon 19 ci weeru juillet atum 2025 daal waxtu 15 heures jàpp 22 heures nag brigade bu proximité bu Tivaouane Peulh nag itam daal daal nay amal ab opération bu yaatoo yaatu gannaaw daal itam nag neen sax ab réseau bu mag a mag bu nga xamante ni mu ngi woon foofee ne ci diwaanu Tivaouane Peulh. Seen liggéey nag moo nekkoon daal yëngatu rek ci mbirum trafic de drogue ak itam sax mbirum banditisme. Lool daal moo nag ña nga xamante ni sax ñoo dëkk ca gox boobee daal gannaaw bi ñu yuuxoo nag wax ko takk der nag itam sax neen daal ñetti nit yu nga xamante ni nag ñooñu daal jàpp nañ ne sax nag ay def ko du ñaawteef yu mag a mag lañu. Ñoom nag sax biñ leen jàppee daal fekk nag ñoom nag ay chanvre indien, ay téléphone portable ak itam sax nag ay arme blanche. Waaye itam sax nag neen sax ci opération boobu daal ne nag itam sax fekk nañ ci benn taalibe bu nga xamante ni nag kookee ne ci ab benn kër lañ ko làkkoon daal di koy jéng ba mu dëgër. Lool nag nekk daal nag itam nag beneen résultat bu nga xamante ni nag tey jii ñoom ñi takk der yi ñu ngi ko doon amal. Mbokk yi, am musiba daal di am itam nag démb ci dimanche bi foofee ne ca itam nag diwaanu Koungheul, ñeel daal ñetti taalibe yu nga xamante ni daal dañoo daal di ñàkk seen bakkan. Taalibe yooyu nag neen sax ñu ngi nekkoon fële nga xamante ni nag moom moo di ca daara Serigne Mor Sy Baye Dame. Ci daara joojee ne daal la ñu daal di itam nag nekkoon ñoom ñetti xale yëpp daal. Neen nag itam sax ñoom ñëpp boo xoolee daal seen at àggul 15 at. Ñoom daal neen nag dañoo demoon fële nga xamante ni moo di ca tool, gannaaw nag bi ñu itam nag di ñibbis daal lañ bugg itam nag daal di sangu ci ab benn itam nag déeg bu nga xamante ni daal foofee ne dafa am ay kàmb yu xóot a xóot ci sax lañ daal di duggee ca la nga xamante ni daal moom moo di kàmb googee ne ba jaaree fa rek daal di ñàkk seen bakkan. Ci noonu nag kenn ci ñi nga xamante ni sax nag fekkee woon na ko daal daal di koy yëgal askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox boobee ne ba sax niñ daal di woowee itam ñii di élément wu sapeur pompier nag ngir ñëw amal la nga xamante ni moom moo di secours yi. Ci noonu nag la ñu génnee néewup ñetti xale yooyee ne mu nekk daal nag ab itam nag xibaar bu tiis bu nga xamante ni daal dal na askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne mu nekk nag ab situation bu nga xamante ni daal nag délégué de quartier bu di ko sax neen daal li nga xamante ni nag moom moo di zone boobu daal yenn saa yi itam nag camion yi ñoo fay jaar ba andi fa nag ay xóotu xóot ba itam sax loole nag mooy dem ba jur la nga xamante ni moom moo di jéeya yu mel nii. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo daal kilifa yi nag gën leen dimbal daal ba itam nag lu mel nii bañ a amati ke seen dëkk boobee ne. Mbokk yi, waa duwaan itam nag def nañ itam nag ab liggéey bu am solo nag gannaaw opération bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal daal gën gaa gàtt rek 3 milliards yu tekk.
581 million ki suñu koppar. Loolu daal ñu ngi ko daal di itam nag jàpp diggante weeru juin bi jëm weeru juillet bi ñu nekk, diggante nag fa nga xamante ni moom moo di région bu Kaolack, Fatick. Nga xamante ni daal nag neneen sax 28 fan ci weeru juin atum 2025 bu ñu nekk, ñoom waa brigade mobile bu douane bu Fatick daal daal na nag intercepté lu toll ci 3 milliards teg 39 millions ki suñ koppar, ak itam saa nag ay coupures yu bëree bëri lu nga xamante ni nag loolu lépp ay faux billets la woon nag. Mu nekkoon lu nga xamante ni tey jii ñi ko yor bu seen pexe jiboon nag fii ci biir réew mi lañ koy dugal tasaare ko ca diwaanu Kaolack. Itam saa nag foofee ne la saisine bu mujj bi daal di am nag 17 fan ci weeru juillet bu nekk daal brigade mobile bi des douanes bu Nioro itam nag daal di jàpp 191 ci million ki suñ koppar nga xamante ni daal loolu lépp toll nag daal 3400 ci ay coupures yi nga xamante ni daal coupure $100 la. Loolu lépp nag ñu ngi ko jàppee ci benn auberge bu nga xamante ni mu ngi foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Nioro. Ak itam sax nag ay faux médicaments yu nga xamante ni nag loolu lépp nag neen sax ci xayma daal ay millions yu bëree bëri la. Lu ci mën tamit daal nag jamono bii ngir xeex xaalis bu salte bi nga xamante ni nag moom mooy dugg fii ci diwaanu Sénégal, douane mi ngi ciy def kéemtalaay kàttanam nag ngir itam nag teg loxo defkatu ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi, ñu itam wax itam nag ci beneen xeetu itam nag defkatu ñaawteef bu xam itam daal moom itam jàpp nañ ko, di ab waaju nga xamante ni daal moom nag li mu doon mbuboo rek moom daal ab contrôleur des prix. Moom nag neen saa nag gën gaa gàtt rek jot naa itam nag lekk 20 000 ci ab benn commerçant bu nga xamante ni mu ngi nekkoon foofee ne ca commune bu Wakhinane Nimzatt. Moom nag li ko feeñal saa daal moom moo di nag ab benn vidéo surveillance bu nga xamante ni daal nag dañ koo daal itam nag déposé comme plainte ngir nag itam nag daal di koy boole moom mi nga xamante ni daal moom moo di contrôleur boobee ne. Lool nag moo waral saa nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa ASCOSEN nag jamono bi nag daal di réagir ci itam nag itam daal ci itam nag ay règlement yoo xamante ne nag dafay tax tey jii nag ñu gën a mën a dimbali nag Sénégalais yi ci vigilance, rawatina sax nag 1000 volontaires yu nga xamante ne nag ñooñee daal dañ leen a war itam nag déployer fépp ci diwaanu Sénégal ngir nag ñuy contrôler la nga xamante ni moom moo jëm ci daal mbirum contrôler njëg yi. Mbokk yi, ku ne xam ne nag fan yi daal police nationale daal nay def liggéey bu am solo ngir nag daal di teg loxo nag ka nga xamante ni daal moom moo di Kocc Barma. Ñu teg ko loxo nag daal gannaaw ay ati at yu nga xamante ni ñu ngi ko doon wër fii ci diwaanu Sénégal nag ngir doon itam nag diffuser ay nataalu jàmbur ci turu inspecteur général Mame Seydou Ndour nag di directeur général bu police nag. Ka nga xamante ni nag moom moo ki turam sax di commissaire Pape Mamadou Diack, moom nag itam nag daal nay wax daal ci itam nag ñeel daal anam bi nga xamante ni noonu lañ jàppee kii di Kocc Barma, li ñu gis ci moom ak itam sax la nga xamante ni nag lañ koy toppee loolu lépp daal itam ak itam sax xeetu téléphone portable yu nga xamante ni yoroon na ko, ay ordinateur ak itam sax yeneen i jumtukaay yu nga xamante ni nag fa la doon jaar ngir nag itam nag chantage nit ñi. Lu ci mën tamit daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di El Hadj Babacar Dioum mi nga xamante ni sax moom moo nekkoon ci ginnaawu tur bii di Kocc Barma, te sax moom moo initié woon lii di site bii ni seneporno.com ak itam nag Bay Porno. Ñoom ñaar ñëpp daal itam nag site yooyu sax ni nag jamono bi tëj nañ leen. Moom Kocc Barma nag sax neen nag jamono bi enquête yi mi ngi nag itam nag wéyandi ci ndoddam ngir ñuy xool ëllëg ci biir ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Lu ci mënti am daal mbokk yi, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag dañuy leen di andil ci situation bi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy dégg ca diwaanu Mauritanie, ñeel situation sénégalais yi fa nekk. Waral nag ñun itam am suñu benn itam nag waaju nga xamante ni moom itam bis bu nekk rek daf ñuy bàyyi xel, gën cee andi ay leeral ngir yéen itam daal ngeen xam fan la jafe-jafe yi nekk, mu faram-fàcceel ñu ko. Mbokk yi, dañ koy bàyyi mu sànni ay kàddoom ci kàddu yi nga xamante ni war na koo leeral ci li xew diggante sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk Mauritanie ak kilifa yu nekk foofu.
Yàgg nañ ci lool di fi liggéey, waaye nag macha Allah diggante Sénégal ak Mauritanie moom, ndax kenn ku ne gis na fan yi ni nga xamante ni étranger yi noonu lañ sonne ci réew mi, ndax xëy na peut-être booy wax da nga naan xëy na peut-être accord yi moo desee clair daal, maanaam accord yi ñu signé ak état Mauritanie. Loolu sunu état, sunu njiitum réew war na cee gën a góorgóorlu, ndax damay wax rek naan Sénégal ak Mauritanie Benn bopp lañ, kenn mun leen a xar ñaar, ndax booy seet ñi am nañ fi ay mbokk, ñi am fi ay mbokk, ñi seen yaay bokk fee, ñi seen baay. Kon ñaari réew yu mel noonu, wax dëgg fa di ci dox tànki jàmm rek mooy li nga xam ne moo war ci ñaari nji réew yëpp, ci ñaari njiiti réew yi. Wax dëgg fa te am nañ ci yaakaar, ndax événement 89 yi, ku ci bàyyi xel wala ku ko xalaataal, ku ko xalaat xam yi fi xewoon, daanaka rek war nañ ku ci wax rek war nga cee mën a wax jàmm. Kon daanaka ñun bu ñuy wax rek foofu lañ ci waxe, di alerter suñu autorités yi, ñu xam ne am nañ ay doomi sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe ca foofu ca Mauritanie, ndax carte séjour bi, ndax ramas yi dem na noo xamante ne nii léeg-léeg dañuy jàpp sax koo xam ne nii mi ngi ak devise, mais ñu ne ko rek nag sa devise jeex na wala sa devise bi baaxul, fekk moom mi ngi ko dagg amul 10 fan wala yu ci mel ni cas yooyu bari day am. Daanaka sénégalais yi daal nekk nañ ci fitna goo xamante ne nii maanaam seen autorités yi war nañoo gën a fexee daal ba nga xam ne diggante Sénégal ak Mauritanie jàmm ji fi nekk, nga xam ne ay réew la moo xam ne benn bopp la, li naan benn bopp nag kenn mënu ko xar ñaar, ndax bu dul dara rek macha allah Seex na Seex Saad bu gis nga ni ci sénégalais yi mel, maanaam muy sëriñu sëriñ si sëriñu sëriñ si ñu koy wax seexi seyooxi, gis nga macha allah Nimzaat bu dikkee Fatar muy korité, gis nga ni sénégalais yi mel. Kon nga xam ne daal macha allah diggante Sénégal ak Mauritanie benn bopp la, wax dëgg fa Yàlla. Nga gis ne macha allah Cheikh Ahmadou Bamba it am na ay taalibe yu jógee fii màggal Touba Sarsara, gis nga bu xewee macha allah yooyu yëpp daal buñ koy xalaat, kon suñu autorités yi war nañoo gën a góorgóorluwaat ba gën a dëgëral diggante boobu. Te it li ñu gënaloon nga xam ne tey moom la Sénégal yi bëgg muy séjour bi daal, bu état mënoon a fexe góorgóorlu suñu ñaar réew yi ba mu dañ, nga xam ne kuy dugg Sénégal dana gën a ratax diggante Sénégal Mauritanie, kuy jóge Mauritanie wala kuy jóge Sénégal di dugg Mauritanie, daanaka obstacle yi ngay jànkonteel yépp ci wàllu këyit yooyu mën a nekk luy oyof ci moom, ba nga xam ne buy fayit wala buy kii du nekk lu compliqué. Te it wax dëgg fa la war nañoo mën a dem ba nga xam ne carte d'identité rek boo ko yoree nekkub sénégalais booy dugg Mauritanie war naa gën a yomb. Wax dëgg fa la ñun nag macha allah xalaat yu rafet yi rek lañ ci am, ndax diggante bi ku ci waxit na nga ci wax loo xam ne day defar. Waaw, ndax xëy na peut-être yi xew moom kenn mënu koo umpale, te it macha allah li am rek la ñu bari di wax, waaye nag nañu gën a góorgóorlu daal, gën a jëmmal jàmm ji, gën a dox ci tànki jàmm, nga xam ne ñu xam ne Sénégal ak Mauritanie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon yuy xew ci seen diggante rek war na doon lu rafet loo xam ne nii dina gën a indi jàmm, macha allahu rabbi. Kon Oustaz Anne, kooku mooy Ndiaga Bamba Ndiaye, macha allah di partager sa information yi suba gu jot rek di la suivre macha allah fii ci Nouakchott Mauritanie. Wax dëgg fa Yàlla di rafetlu sa émission ak sa équipe bi nga koy àndal yëpp, ndax ñun moom mosuñu war a rater sa benn émission. Waaye rek groupe yëpp tey ñu ngi lay déglu, ñu ngi déglu Thiès Info à travers ni ma koy télécharger di ko découper di ko def ay audio muy jàll ci groupe yëpp. Tey mën naa ne ñi boo audio yu bari ba bari waa na sa audio yu bari yooyu gis muy kii ci information yu ci bari, man mii maa koy découper di ko partager Ndiaga Bamba. Kon wax dëgg fa Yàlla daanaka di problème de diplomatie la rek, ndax il faut que tamit sunu état yi gën a de ñoŋalaat diggante bi. Wax dëgg fa Yàlla ñu mën a taxaw sénégalais bu baax a baax, naam sax ñi ngi leen di taxaw, waaye xëy na peut-être nañu waroon a gën a taxawoo, xëy na peut-être faaw ñu gën leen a taxawaat. Waaw, ñun ay jàngalekat la ñu fi nekk, waaye wax dëgg fa Yàlla guddi yi ñu toll moom sénégalais yi sonn nañ trop ci dëkk bi, ndax ramas bi tar na lool. Léeg-léeg ñu ramas koo xam ne nii xooluñu ndax mi ngi ak séjour, xooluñu lijjanti wuñ yooyu, dañ lay jàpp rek daal lay yóbbu. Te yooyu wax dëgg fa Yàlla moom dafa am leneen, ndax commencement bi malien yi lañ ko doon def mu metti woon lool, nga xam ne malien yi presque daa nga mën nga ne sax malien desatul ci dëkk bi, ndax ni yëf yi tare woon moom yàgg ñu jëmale ko sénégalais yi. Kon wax dëgg fa Yàlla suñu autorités yi war nañoo gën a ñoŋalaat di relation bi diggante yi, gën a waxtaanaat autorité mauritanien yi, fexe ba sénégalais yi am jàmm, ñu féexal leen macha allah, diggante bi ratax ba déplacement bi di li naan la libre circulation donc des ressortissants sénégalais gën a mën a yomb. Kon macha allah lii daal la nga xam ne ñu ngi koy ñaan suñu autorités yi, muy président Diomaye ak président Ousmane Sonko ak madame Yacine Fall di ministre de l'intégration africaine ak ministre des affaires étrangères, mu gën a macha allah taxaw te ñu fexe ba accord yooyu ñuy signé mu nekk accord yoo xam ne du nekk rek loo xam ne dañ koy signé ci suuf, mais ci kaw la autorité mauritanienne di def di dëppook li nga xam ne moom la accord yi wax. Wax dëgg fa Yàlla war nañ ko mën a appliquer bu baax. Te it maa ngi dégg sax am na benn date buñ joxee le fii ak le 25 bi juillet bi, Ñu ne ci ambassade bu nekk fii, sénégalais yi ñëw na ñëw wut seen carte consulaire, joxe seen carte d'identité, joxe li naan 3000 ouguiya fii. 3000 ouguiya yi nag mooy équivalent 5000 CFA. Wax dëgg Yàlla, koko kii ñu mën laa jox séjour bi nga xam ne un an lay am.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Yaakaar naa fi mu mujjee daanelee nag itam nag, bu dee loolu moom lu avéré la, yaakaar naa loolu moom baax na, ndax 5000 ouguiya, maanaam 5000 francs CFA nga jox ko pour am sa carte. Loolu nag yaakaar naa nit booy daan doole fenn di fa am tamit nag, yenn saa yi dafay itam nag yenu maanaa nga dagg. Waaye nag li ñuy bañ itam nag moo di injustice, suñu ay doomu réew dem beneen réew ñu leen di bundu xatal, di leen sonal. Ndax nag itam suñu réew mi itam nag Sénégal dëkk bu yaatu la, ndax ku fi ñëw bokk kenn du la laaj joxel nangam, kenn du la contrôler. Kon nag itam nag ngalawaay suñu ay doom nabi yi nekk ci ay dëkku jàmbur tamit nañ leen respecté noonu mbokk yi. Kon daal lii moo nekkoon det ay leeral yu nga xamante ni jéem nañ ko am, ndax nag mbokk yi réew di presse bi ñëpp a ko bokk. Li ma koy waxee saa su nekk rek, ñi nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew ñëpp ñu ñoo ko bokk. Ndax nag buñ sañoon fu Sénégal nekk rek di gis boppam ci li nga xamante ni moom moo di revue de presse ak fait divers. Mbokk yi, mën ngeen ñoo envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, ku ci bëgg a jokkoo ak ñun fa ngay aw, wala 75 525 52 16. Mu nekk daal jokkuwaay yu nga xamante ne nag mbokk yi foofu ngeen di aw ngir nag ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen mbokk yi. Noonu nag la ñuy nuyoo bu baax a baax nag mbokk yi, yaay émission bi Adja Soukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, ziyaar ko, jox ko wàccuwaayam moom itam ak mbooloo mi njabootam. Suñu papa Alaaji Mawar Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam ak njabootam yëpp macha allah. Suñu sëriñ, suñu xalifa Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abou Dia ca Mbour 1 Thiès ak Som, nga xam ne nag ndeysaan tund woo yëpp moom mooy suñu xalifa macha allah. Ziyaar ko bu baax a baax, ndax moom itam bokk na ci ñi nga xam te ne bis bu nekk rek ñu ngi bàyyi xel, di sàkku nag mu ñaanal émission ñi teewlu émission bi yëpp macha allah. Mbokk yi tamit nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax macha allah, di suñu itam pa bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop ñu ngi koy ziar, Oustaz diaspora bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Gata Clarisse sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ak sama jarbaat yi ca kër ga. Suñu yaay Adja Madi Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah, jox ko wàccuwaay moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Suñu mag yi ñoom soxna Adama ay sotu kan borom kër yaa xari Evans macha allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax Oustaz Medoune Diop di ko ziar bu baax a baax macha allah. Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf maa ngi koy ziar. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, ak itam nag Valérie Diatta, yéen ñaar ñëpp ziar naa leen bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Adja Wuri Fofana nag di maamu émission bi, ndax nag ndeysaan moom saa su nekk rek dafay woote wane mbégteem, te xam naa ne nag ay atam macha allah coono rek la macha allah, waaye daal nañ ko ñaanal Yàlla ya maam booy Yàlla na fi gën a yàgg te wér. Nee na ma man daal su ma xëyee rek yow rek laay déglu, loolu nag satisfaction ki suñu maam jooju macha allah, di sàkku ci moom ñaan, waaye rek mu ñaanal képp ku nga xamante ni mu ngi bàyyi xel macha allah. Aji ñaa nag borom Kër Massar, xam naa nag moom sama xam naa ni moom xam naa ni yenn saa yi nag mu def ma lu nga xamante ni xam naa ni su feeñoon fii di ngeen naan maa tooñ, fekk nag moom moo ma tooñ, ndax yenn saa yi daf may woo di ma attaqué di ma tappaas ndax benn jëmm. Waaye nag garaawul, am problème, baal naa ko nag di ndeysaan di ko baax moom tamit nag aji ñaa nekk ci diwaanu Kër Massar macha allah, di suñu itam jigéen bopp, di ko nuyu bu baax a baax, ñaane ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm. Waaye daal xam naa daal su bàyyi woon daal xeer yi may sànni, ndax xam naa ne nag damay bañ a wax ñu ne man maa ko tooñ, ndax xam naa ni carrément su ma waxee lu ñu boole di ngeen ne man maa tooñ, te xam naa nag nit ñi moom la ñuy faral, waaye garaawul, baal naa ko macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alassane Gàkko moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aliou Diallo borom Risatoon moom itam borom doomu Sanjiri maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam sama waay bopp moom itam di sama nijaay bopp maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Kara Sow moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ahmed Ba moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Amina Salma Dieng moom itam maa ngi koy ziar borom Maroc, ak itam Souleymane Guissé maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ak itam Modou Mbaye borom Nouadhibou bu suma jiwoon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam di suñu itam nag magu bopp di jaamu tukulóor nag moom itam, ndax nag moom dama ko boole ci loowu maanaam présidente des jaamu tukulóor. Xam nga amoon nañ président, léegi nag moom Ndeye Ndiaye Monaco xam naa ne daal dama koy def rek présidente des jaamu tukulóor, ndax moom xam naa ne su ma xefee léegi mu nekk sama buur, te nag loolu duma ko may macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Alamin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Awa Badiane, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Awa Funa Chiru moom itam suñu yaay bopp mu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa Barñi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boubacar Diallo yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alhassane Salman Haydara mbokk yi ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nga xam ne nag moom itam jamono bii mi ngi waajal umra bu rëy macha allah, ci diwaan États-Unis, waaye itam daal fu waay nekk rek ci biir réew mi nag mën nga jokkoo ak moom, ndax nag umra bi daal ren ji spécial gàmmu lay organiser ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom bu ko defee wàcce na macha allah. Moom Chérif Alassane Salman Aydara ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax macha allah, di ko ziar bu wér macha allah depuis Ohio, di ko ziar bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemaane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar. Sama magu bopp moom itam di suñu xarit di suñu soppe Alaaji Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di ko ziar bu baax a baax macha allah. Mu nuyu ñu itam nag képp ku nga xamante ni daal yaa ngi ca Barcelone, waaye itam nag mu ñu jox ko nuyoo waa Gambie mu joxal ñu leen ko macha allah. Moom itam Jaaw Barcelona ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Génn bu mbaala moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Jibril Meng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Sama papa boobu El Hadj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah, di ko jox wàccuwaay moom itam macha allah. Ak itam nag jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Elimane Sarr moom itam di sama goro maa ngi koy nuyu bu wér. Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax baax macha allah. Ibou Sow borom Espagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax baax. Ibrahima nag borom Suisse, waaw Ibrahima Mbodj moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan, ndax nag moom ndeysaan Ibrahima borom Suisse daf ñu itam nag ñëw bettee barki démb seet si ñu macha allah, gisanteeg ñun saafonteeg ñun, donte sax yàggu fi Sénégal, waaye itam daal fexe na ba gis ñu yëkkati macha allah teranga yu bëree bëri teg ko suñu loxo nag wane rek daal maanaam macha allah ni muy bàyyi xel émission bi. Kon daa itam nag moom Ibrahima di ko ziar bu baax a baax, itam nag ziar soxnaam bu baax a baax macha allah. Nu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam borom Italie maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nu itam bu baax a baax Ibrahima Diop macha allah borom Espagne maa ngi lay ziar. Idrissa Lo maa ngi lay ziar. Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Waaw Ismaïla borom Suède moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Waaw borom Suède maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Idrissa Lo itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ismaïla Thiam borom Rosso, waa Ismaïla Tall maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Rosso. Las borom Marseille moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Ibrahima Diop borom Espagne. Itam Marama bo doomu Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Maguette maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Maymuna Jara maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Mame Diarra Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène moom itam depuis Tassette ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Mama Aïcha Ba borom Pout ak soxna Maymuna yi maa ngi leen ziar bu baax a baax ci diwaanu Pout. Mama Yacine Guèye moom itam borom Tëngéej ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Mame Diarra Ndione di itam nag bokk nag ci moom nag xam naa ni moom mooy vice présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal, maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Maa ngi nuyu itam bu baax a baax Mamour Ibra Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Mansour Ndione Kaana maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Suñu xarit suñu soppe Alaaj Ibrahima Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bëgg fàllu maa ngi koy nuyu bu wér di ko jox wàccuwaayam, ndax itam moom tamit saa su nekk rek macha allah mi ngi joxe ay itam nag gis-gisam ci émission bi ni muy doxee macha allah. Xaaj Maodo Anne maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar depuis États-Unis moom itam. Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar. Massar Dieng borom Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Mbay Jaase yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Fall borom Turquie moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy nuyu bu wér. Mor Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Joal nuyu itam bu baax a baax. Mori Diallo maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Mohamed Sarr ñàkkul moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di ko jox wàccuwaayam bu wér ci diwaanu Kidira di fa amal taxawaay yu am solo moom itam macha allah. Moussa Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Moussa Diop itam bu borom Jandeer ak Moussa Diop borom Kër Massar macha allah. Moustapha Mbaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Badiane Boy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Oumou Si suñ jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ousmane Sow borom Allemagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop Pape Gora Seye maa ngi koy ziar. Pape Sène moom nag képp kuy sama jaam jàppal ni daal moom mooy sa président. Kon nag Pape Sène daal moom mooy président des jaam tukulóor. Adja Ndeye Ndiaye Monaco mooy présidente bi, soxna Maam Jaaru Ñoor mooy vice présidente bi. Léegi nag yeneen poste nag ku bëgg rek da ngay bindu nga ni ma nangu naa rek ma jox la ci poste yi, macha allah. Man daal nee naa leen kenn rek laa nekkul président mooy njiitu réew mi, te nag man coow laay bañ. Xam naa nag instant bi moom xam naa ne Aji Ndiaye moom mooy wax lu ko neex. Waaw, xam naa instant nag moom xam naa ne instant moom mooy Aji Ñaa moom mu ngi may wax lu ko neex, waaye garaawul, moom sax ci sama jaami la bokk léegi, garaawul, am problème. Ñu itam bu baax a baax Alaaj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Salamata Baro borom xayra laaw maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck moom itam maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy ziar te Touba. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Bari Silla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Dame Silla nuyu itam bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna Thiané Seck borom Espagne moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane depuis Espagne moom itam Yàlla baax na, moom itam depuis fële ca Ouest Foire maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Thierno Seydou Nourou Kane Saltige Mbaye Dione moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi Saltige Mbaye Dione na ko ñëpp ñaanal, ndax temps yi dama moom benn cas bu nga xam te ne nag jaaxal na ma lool, macha allah. Ma woo ko ndeysaan, mu def ci ay taxawaay bu rëy moom Saltige Mbaye Dione. Kon daal moom itam daal xam leen nag maa ngi koy sant bu baax a baax, macha allah, ndax nag def na ci taxawaay bu am solo, macha allah. Ndax nag bi ma ko waxee kii moom sama ma kaala tegu ci baat, dafa ñëw itam rek daal di taxaw taxawaay bu am solo mbokk yi. Kon nag moom itam daal Saltige Mbaye Dione ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccuwaay moom itam, macha allah. Mbokk yi nag itam nag ñi ci commentaire yi, Souleymane Camara suñu fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Matar Sarr moom itam maa ngi koy nuyu, nuyu itam bu baax a baax. Sala Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mbay Ndaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu itam baax a baax. Kevin Massé di suñu papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Laxaat Diop moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam baax a baax MD Malek moom itam borom kër yi maa ngi lay ziar. Moustapha Fall 67 89 maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Dame Ndiaye, merci beaucoup à toi aussi. El Hadj Abdoulaye Mbeng 6 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax kii di LGYE 13 moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna Awa Xuna Siri suñu yaay bopp Ali Thiam Awa Ndaw borom kër yi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Ngom Pape Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Italia, nuyu ma waa Italie yëpp. Mohamed Kane yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Kumba Kane maa ngi lay ziar. Ndey Diallo borom kër yi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Sama yaay bopp Aminata Diop moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar. Aïssatou Sy depuis itam fële nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Lyon maa ngi koy nuyu. Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Jaaret Daat maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ana Fallou maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Mansour Ndione Ndione Kaana, Jibril Guèye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa Barñi ak itam tam Ndey Balla Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi, xale bi nag ngeen di gis mbokk yi dafa daal di itam réer. Xale bi mi ngi dëkk ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu Mama Rama. Mi ngi dëkk daal ca Fayu. Koo gis rek macha allah, comme ni nga ko defee noonu rek mën nga itam nag partage ci 77 586 45 76. Moom nag depuis le 16 juillet ba tey daal kenn gisu ko te kenn xamul fan la dugg ci diwaanu Thiès kaay quartier Fayu. Xam naa ni sax dinañ fexe itam daal am ay itam nag témoignage mbokkam ngir nag ñu dimbali ñu ndax instant bi daal ay waajuram jaaxle nañ trop, ndax xale bi dafa xëy rek kenn gisu ko. Mu nekk daal mbir mu doy waar tey jii nag tax itam daal ay mbokkam yëpp daal di itam jaaxle jaarale ko fii daal. Ku ko mën a gis rek mbokk yi mën nga ñu woo ci 77 618 62 08 wala numéro bii nga xamante ni moom ngeen di gis ci écran mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan mbokk yi, di leen fàttali rek nag mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag mbokk yi nekk daal ay jokkuwaay yu nga xamante ni mbokk yi ku fa aw incha allahu taala di nga ñu itam nag jot ngir envoyé ñu la nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers. Jaajëfal bu baax a baax nag équipe Thiès Info bi yëpp nag mbokk yi, commencé ko nag par borom kër gi di Omar Sylla nga xam nag itam nag mbokk yi moom bis bu nekk rek mu ngi ciy def liggéey bu am solo nag ngir itam daal émission bi mën a jaar yoon mbokk yi. Am nañ mbégte kontaante mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xamal ni que nuyu nañ la bu baax a baax, jox sa wàccuwaay mbokk yi, ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf.